Di def menace gouvernement bi jëm ci wàllu woowu.
Mais Fatou, boo seetloo ministre bi, moom ak transporteurs yi wala moom ak ñi nga xam ne ñoo ngi transport bi, diirub mu toog fi ak tey, diggante bi neexul. Ah, tout le temps ba accident amee ñoom la koy jiiñ, bu leneen amee ba tey ñoom la koy jiiñ. C'est-à-dire fi ñu jëm rek mooy diggante ministre du transport ak transporteurs yi, ku artuwul di nga àtte. Ndax li ci garaaw mooy tout le temps rek saa bu communiqué, moom ministre bi day bëgg a jël tort bi jox ko transporteurs yi, jox ko chauffeur si, et cetera. Li mu ci jublu nag du dara lu dul jël corps boobu nga xamante ni si mooy corps transport, dóor ko ci kaw population bu Sénégal. Boo gisee sax acte bi ñu def ci tabaski bi, mooy tabaski jot, transporteurs yi yokk paas bi pour aller nañ am amuñu retour, ñu indi Dakar Dem Dikk sëf population bi. C'est bien beau, lu rafet la, mais xam nga fu ñu ko mënoon defee mu gën a rafet. Mënoon nañ ko yemale siège u Dakar Dem Dikk, mais bu ñu ko xasee dugal ci biir garage bi muy boo maraîcher, su boobaa ñu ngi jargati sartu ñi nga xamante ni si ñoo gañe woon foofu marché boobu. C'est-à-dire yooyu yëpp jàll, yooyu yëpp sénégalais sëgg ci mu jàll. Léegi nag ñuy dem ba barki dem ñu dégg ministre bi mu ne état bi fi nekkoon dañoo ragaloon def nangam, waaye ñun am nañu fitu def nangam.
Parce que itam transporteurs yi dañ leen doon di menacer à chaque fois dem ci grève. Donc looloo tax ñoom itam ñu génn daal di wax loolu.
Waaw, mais xam nga soxla wuñu njiit bu am fit, njiit bu am xel, am xam-xam, ba pare am yërmande la ñu soxla. Nit ñi bu ñuy fal, faluñu ko am fit, dañuy fal ko am xel, am xam-xam, ba noppi am yërmande, mën a naxtaan, mën a waxtaan. Mais fit moom bu ci desoon rek, bu ci fit rek desee, kon réew mi kenn ku ci nekk boo jekkee bay fal maire wala ngay fal préfet wala ngay fal président wala dara, nga dem ci parc an jël gaynde fal ko ci sa gox. Ndax bu dee fit rek, gaynde ñu ëpp fit ñun ñëpp. Ñun ay doomu aadama nañ, mënuñu ko dépasser. C'est-à-dire dafa am loo xamante ni si du waxu kilifa, muy ñi fi nekkoon dañoo ragaloon def nangam, mais ñun am nañ fitu def nangam. Déedéet, réew fit du ko yor, fit du ko doxal. Réew waxtaan ak naxtaanante pour am consensus moo ëpp ci lu koy doxal. Man nag lii lu ma teeloon a séntu la, dama jàppoon ni sax dafa yeex, mooy dem ba transporteurs yi génn ñoom wax directement, parce que tout simplement nag boo xoolee 4 mois yi yëpp, lu xew rek ñoom la ko ministre bi jiiñ, comme état amu ci responsabilité. Pourtant avant ñoom ñuy ñëw, état bi fi nekkoon, bu fekkente ni accident mos naa am, muy accident moto Jakarta sax, El Malick Ndiaye mi bokk na ci ñi daan génn na ministre bi manul, ministre bi xamul, état bi dafa cuune, dañu war a démissionner. Waaye yaxayti kon bu ñu demee ba nga xamante ni si ñoom yegsi na ci seen ay loxo, ne jóge nañ ci langue opposition bi, ñëw nañ au pouvoir. Bi ñëwee au pouvoir, Yàlla dogal diiru 3 weer luy toll ci 39 personnes ñàkk fi seen bakkan ci kaw tali bi, ak ay nit ñoo xamante ni si tey ñu ngi ci hôpital bi. Comme ni ko Kader waxee léegi, am na ci famille boo xamante ni si ñett lañ, yaay ak ñaari doom yoo xam ne université la xale yi nekkoon, yaay ji ñàkk bakkanam ci accident bi mujjee am, ñi ngi hôpital bu Saint-Louis. Wax nañ ni 750 700 000 bi nga xamante ni si moom la ñu envoyé Dakar pour ñu jënd ci yenn garab yi, ndax garab yi amul foofu Saint-Louis, dañ ko ket ci ñi nga xamante ni si ñooy jàngandoo ak xale yi ci université yi, ñoom ñoo ko ket dajale ko ba mu mat yooyu. Te wax nañu ministre bi moo ni woon dina jël en charge xale yi nga xam ne ñoo ci gaañu, mais boobu léegi gisuñu benn ndimbalam. C'est-à-dire léegi état boo xam ni tout le temps daf lay dig, tout le temps day communiquer. Dafa am lu ñuy fàtte ñoom, mooy ñoom communiquer nañ 9 ans, 2014 jusqu'à 2024 dañoo communiquer, 10e année bi ñu jox leen. Waaw, léegi état nag buy communiquer, di communiquer, di communiquer, koo xamante ni si yaa ngi opposant 9 ans ngay communiquer, 10e année bi ñu jox la nga continuer di communiquer, mais da ngay mujj sénégalais yi nag, képp koo xamante ni si dugg nga ci domaine am, mais dafay taxaw tontu la directement, comme ni nga xamante ni si moom la transporteur yi def. C'est-à-dire li ma gëm mooy mbir mi dafa laaj ndëpp, dafa laaj toog waxtaan, dafa laaj xoolante ci biiri bët, waxante dëgg, xam fi góom bi nekk, ñu xolli ko, saafara ko. Te loolu pour mu am, il faut ministre bi ñu jox ko feuille de route. Cooli li muy bari bari bari, ministre du transport day dox di làmbatu. Dëgg dëgg dëgg, boo ko ne woon fan nga jëmee transport bi, xamu la, xamu ko, xamul tax xamu ko. Premier ministre mi nga xamante ne si moo war a dem assemblée indi feuille de route am, wax ni santé bi fii lañ ko fekk, fii lañ ko jëlee, fii lañ koy yóbbu, lii lañ ciy fekk, lii lañ ciy dolli, transport bi lii lañ ko fekkee, lii lañ ciy dolli, fii lañ ko jëmee, mais amagul. Waaye léegi comme premier ministre moom mi nga xam ne mooy seen jëwrin tegagul feuille de route bi nga xamante ni ci la gouvernement bi war a jaar ci 5 ans yi, xamaguñ ñaata moo ciy dugg ci koppar, demaguñ ci voté budget, yooyu yëpp amagul. Mais ministre transport buy teg benn jalon wala muy ut benn solution, mais ban solution lay ut?
Très bien.
Xamul lu muy def quand même. Léegi day wër di làmbatu. Ci biir làmbatu boobu nag, bu ci doon boole rek mel ne ministre bi yor mbay mi ak càmm gi dem def ay affaire am, dina baax.
Très bien.
Waaye kii nag da cee boole di wax. Léegi wax ju bari jooju nag muy wax te amul benn solution ci li nga xamante ni si mooy li ñu ko dénk, mooy tax ñaare mu wax ba wax lu ëpp.
Bu ci boolewoon di jëfit, tey jëf lu ëpp. Léegi nag foofu lay daan ne li am ba des rek mooy ñoom li ñu doon dig ci transport bi, wax ne mën nañ ko. Waxoon nañ ne bu ñu ñëwee transport bi daañ ko réglementé ba accident buy amit dina néew. Far Yàlla ci seenuk ay 3 weer, 39 morts. Ñi ci blessé moom kenn xamul nu mu toll. Ci seenuk ay li ci am ci accident, yaakaar naa buñ ci demee ci cinq yi maara day taali dina ëpp ay loxo. Léegi nag mën nañ, xam nañ, ñoo yàgg a def, ñoo xam lépp, nañ ko def. Ci fàttali rek foofu lay daanele, comme Ousmane Sonko fat ay at ci ginnaaw neewoon na ñoom saa bu ñu gañee nguur gi une semaine, bépp mbedd boo xamante ne si ci biir réew mi tuddee woon nañ ko tubaab yi, dañ ko ngéntewaat tuddee ko suñu maam yi. Ba mu koy wax dama ne woon mënu ko. Ah, gañe nañ nag, ñu ngi ci 4 mois ba léegi defaguñ ko, ndax dama ne woon mënu ko. Loolu maire yee ko man, maire yi ñoo mën a changer turu mbedd yi ci kaw conseil municipal bi voté ko, ñu changé ko. Mi ngi mel ne maire buy campagne naan su ma gañee dinaa defar tali, mënuloo ko, ndax loolu état moo ko mën. Ousmane Sonko nag kon mbedd yi nga xam ne yaa ni woon boo gañee da nga koy changé tur yi, ñu ngi xaar ngénte li ñu ñëw.
Très bien, am na solo, très élégant ah tey, macha Allah, ah bien habillé. Nuyu nañ la bu baax a baax, Ibrahima, macha Allah.
Aram Gueye moo ma may Getzner bu weex.
Waaw.
Sama rax bi ma bokkoon rek Baye Babacar Pouy ñawal ma.
Macha Allah.
Man moo may ñawal nag.
C'est très Rafet na loolu.
Baat couture. Ma koy remercier de passage, mboolem yëre bu ma sol fii rek moom moo ko ñaw.
Macha Allah.
Donc di la ziare yow it ci àjjuma gi. Di nuyu soxna Fat Abdou bu baax, di nuyu sëñ Kader, di nuyu Alaaji Fall aussi.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu Sénégal yi bàyyi xel yëpp. Di nuyu aussi de passage monsieur Simou Diouf, pompiste bi nekk ci Elton bi nekk fii. Donc maa ngi koy ziar ak waa Elton nag ak pompiste yëpp nag. Di wax aussi ñu gën a bàyyi xel pompiste yi ne ci station yi par rapport ak seen situation salariale précaire na, amuñu avantage. Te da ngay gis ku nekk 10 ans ci ab station di liggéey te du am contrat bi ndax ñuy wax en bonne et due forme. Donc di nuyu Manar Sall, Alaaji Malick Gueye, Pape Modou Fall, ñëpp daal.
Comme d'habitude. Macha Allah. Ba tey ci wàllu yi nga xamante ne moom la ñu nekkoon ci secteur transport bi, ci secteur transport bi dañu nemmeeku également à chaque fois gouvernement dafay deltu ginnaaw ci doxalin yi nga xamante ne yenn transporteurs yi dañ koy def. Gis nañ ki nga xamante ne moo di Djiby Ndiaye mu ngi koy wax naan bu fekkee ne da ngeen bëgg ñu dem ci grève. Donc est-ce que genre menace yooyu dina indi ñu mën a saafara jafe-jafe yi nga xamante ne secteur bi mu ngi koy jànkoonteel?
Xam nga, bu ñuy wax gouvernement day dellu ginnaaw, suñu xoolee diggante avril ak mois de juillet bi ñu nekk, ñaata accident ñoo am ak ñaata mort ñoo am. Am na benn accident bu mujj am tey ci yoonu Bandia bi, trois morts. Am na ay ñoo xam ne ay frères lañ. Louga, maa ngi déglu tey suba seen TV en direct, correspondant bi à Louga muy wax ne am na accident Jakarta ak benn war gaynde, am ku ci faatu, et cetera. Boo calculer nombre de personnes yi faatu ci accident ci fan yi rek, dellu ginnaaw gi ngay wax nguur gi, le ministre El Malick Ndiaye mi yor wàllu transport moo war a njëkk a dellu ginnaaw d'abord ci baalu ak Mansour Faye. Fa lay tàmbale. Mansour Faye bi muy nekk ministre des transports, heure bu accident amee El Malick génn nee na démissionné. Heure bu amee na génn na démissionné. Incompétence, fàtte ne Yàlla moo yor bakkani doomu aadama, mooy faat, mooy dundal. Ndogalu Yàlla am na ci, waaye sababu doomu aadama am na ci. Ba accident bu am rek mu ne Mansour Faye la, na démissionné. Mënut a démissionné parce que goro Macky Sall la. Xanaa moom tey bu fekkee accident yu bari, bakkan yu faatu yu bari, moom El Malick Ndiaye daa war a démissionné. Moo tax ma ne na teggiwaat tànkam te baalu àq tey li.